Très chers internautes, quel plaisir. On est ici fi nga xam ne moom moo di kër Awa Banaya. Awa mi nga xam ne nag elle n'est plus à présenter ci milieu showbiz bi. Ce soir mu invité ay xaritam, ay soppeem ngir def li nga xam ne moom moo di ndogu bu am solo comme ni mu ko defee chaque année. Donc elle a jugé nécessaire cette fois-ci nag mu gën koo yaatal, moo tax di leen ci gën a waxtaan ci kanam tuuti. Awa Banaya, maa ngi lay nuyu. Caaya nga def, ah def say yëf. Maa ngi lay nuyaat, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar Fall, di nuyu monde entier, di nuyu sama soppe yi, sama am di jàmm yi, bàyyi ma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Loo yëg tey bi nga wootee ndogu? Gis naa ni chaque année nga def ko, mais année bii nii dafa gën a exceptionnel parce que Awa dafa gën a yaatal mbir yi. Ren boo doon def analyse ci ndogu yi, ban analyse nga njëkk a def?
Damay sant ba pare, parce que nit ki ci lépp lépp loo mënti def rek dañ ciy boole sant. Lii nii du loo xamante ni nit su ko gisee war na cee war a mën a am benn kàddu bu mu ci teg, ndax joxe ndogu kese la, defar yéen jaamu Yàlla yi ñu ndogu ba suur, ñu am ci tiyaaba. Buñ ko defee nag ren amuñu dara lu dul kontaan kese, contentement kese laa ci am, mbégte kese laa ci am, waaw.
Nga doon fecckat bu siiw, Yàlla may la tur, ngay ànd ak woykat bu siiw Wally Ballago Seck. Bi ngay taxawal ndogu bi nii ren, waxtaan nga ceeg moom, lan la la ci wax? Ak aussi Awa, ñu bëri ñu ngi wax naan ndogu yi la moo tax du am ay sponsor yu ko ciy gunge pour mu mën ci am accompagnement bu am solo. Donc ndogu yi bi nga ko taxawalee, jot nga ci waxtaan ak sa papa Wally ou pas?
Ndogu yi bi ma ko taxawalee, waaw, jot naa si waxtaan ak sama papa, dem naa fa, mais lenn rek laay wax mooy du affaire de sponsor. Nit ki lépp looy def te bëgg cee am ngërëmal suñu borom, jarul wut sponsor. Boo ci demee rek mu xam ne ngërëm kese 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 nga ci bëgg, ngërëm képp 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 képp, foo mënti nekk Ahmadou da la fay fekk. Ndax dina am nit ñoo xamante ni foo mënti nekk dañ la fay fekk, dañ lay dimbali te Yàlla rek tax, muy sa doolee poche, muy doole seen doolee poche, buñ ko mënee dañ koy def. Dama ciy sant Yàlla kese, waaw, maa koy def te sant Yàlla kese laa ci am, waaw.
Awa Banaya, taalibe Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhla, ku ne xam na sa digganteeg Serigne bi. Sànq rek bi ñu def interview bi, maa ngi gis sawaay na lañ ko def si ginnaaw photo ba léegi, nga ne lañ ko def si photo Serigne Abdou sëñ sama Serigne. Sa relation ak sëñ bi ak ndog yi, ñaanal na la ci, am nga ci ndigal, lan ngay wax ci loolu?
Sant, ndax man taalibe kese laa, bëgg sëñ Fallou, jot ma ci sëñ Fallou, ma jiital sama bopp dem ba Touba jëbal sama bopp sëñ Abdou Karim, mu teg ma loxo it nag. Ku ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ ni ma mel ci yoonu murid, bëgg Ahmadou képp, gënal ma lépp, doy ma lépp, ma def ko lépp it. Sëñ bi damay am ndigalam, parce que lii nii ku ko gis nii tey xam ni jàmm rek lañ ci bëgg, mooy di jël sa alal di ko jox jaamu Yàlla yi, te defaloo ko ñi nga xamante ni ay n'importe qui la, ñi nga xamante ni dañuy dem daal seen doole, nga taxaw ci kaw tali bi, heure ndogu jot nga génnee café, génnee mburu, génnee lépp jox leen ñu lekk, gërëmal suñu borom nga ci am. Kon sëriñ bi dalay may ndigal, ndigal loolu moom da nga koy am par force.
Gis nañu ndogu léegi, joxe ndogu léegi tendance la ci yéen ñi nekk ci showbiz bi, surtout yéen les célébrités. Da ngeen di faral bu koor jotee rek ngeen songandoo yéen ñëpp joxe ndogu. Yéen a ngi ci dégg lu ne nag, am na ñuy critiquer di wax naan defoo leen ko te Yàlla tax, da ngeen koy def di ngisal, am na ñu ko gën a yayoo et tout ça. Bu ngeen di def dara te mu doon lu baax, ngeen di dégg critique yooyu, yan retombées lay am ci yéen après?
Man Awa de dégguma benn critique, wax dëgg neex Yàlla, man dégguma, gisuma, dégguma, gisuma.
Bon, d'une manière générale, bu doon ñu ngi koy wax ñeneen ñi siiw.
Mais su fekkee dañ koy wax ñeneen ñu siiw, yow nit ki, yow nit ki, yow nit ki dëgg nga xam sa bopp, xam ne lii kat ngay def nii bëggoo ci dara lu dul ngërëmal suñu borom te muy dëgg ci yow. Non, bu ñu waxee loolu du la déranger, parce que yow mi sa jëm boppam xam nga li tax nga jóg pour def loolu. Sama kër yaay bii maa ngi fi door a def lii, barki Cheikhul Khadim, jàmm ak salaam ak sant sëñ Abdou Karim, sant Serigne Touba, am ngërëmal Ahmadou, ndax fépp fu ma mënti nekk ci àdduna ñaan naa Yàlla am ngërëmal Ahmadou. Fii ngeen nekk nii dama woote joxe ndogu pour nit ñi, bu ñu ndogo ba pare, man ak samay mag ñoo fi nekk. Fii ñi nga gis ci baas bi ñëpp samay mag ñoo fi nekk, samay rakk ak samay mag yu góor yu jigéen ñoo fi nekk. Yaa may dégg di ma jàppale ak samay nit, samay nitu bopp ñëw ñu jàpp ci génn joxe ndogu. Bu ñu paree yoo seen Saliou Samb mu waxtaanal ñu si xasida sëñ Sëriñ Touba yi, firil ñu ko pour nit ñi nga xamante ni am na loo xamante ni xamuñu ko ci sëñ bi, mu dimbalee ñu ko, ñu déglu ko ci jàmm ak salaam. Bu ñu paree ñun sëñ Axma yëkkatul ñu zikiru laa, ñu xam ne lii kat defuñu ko ndax tey ji bu fekkoon gis sa kese nga ci bëgg, di nga toog sa biir kër def ko sa ruq, ibi sa mburu, xar, def li nga war a def, génn ci tali bi joxe, après ku ne dem. Mais sant lañ ci jóg. C'est la première fois ma def ko, maa ngi koy door a def. Bi ma ko defee it sëñ bi daf ma cee dimbali.
Ndax soxlawu ma leen, maa ngi sant nii ma toogee nii, te noonu laa nar a santee ba guddi gi di jeex, barki Cheikhul Khadim.
Absence Wally yàgg na, toog ngeen lu bëri joué woo leen, te ku wax artiste wax que ni bu joué ci lay am xaalis mën ci suturlu boppam. Ramdan, naka ngeen di dundee ci absence Wally?
Ñun amuñu absence Wally, ñun Wally mi ngi suñu wet ba tey.
Ba léegi kase yaa ngi ñëw.
Amuñu absence Wally. Koo xamante ni nga toog nga def nga joué, mu gis sa mu ñàkk la gis, lépp da lay dimbali. Kooku amuñu fayam. Kooku mu ñuy daf ñuy defal ñuy liggéey, mu ñuy ñàkk defal ñuy toog, mu ñuy defal ñuy toog, mu ñuy defal ñuy nekk, mu ñuy defal muy ñàkk nekk. Barki Cheikhul Khadim, du question de caméra, parce que man lii nii bu dul tey nii, bu ko weesoo tey nii, pour may dem di def di interview, c'est rarement. Yow yaa ma gën a sonal nag, yaa ma gën a sonal, foo ma mënti fekk yaa ma gën a sonal. Mais da ngay wax en tant que nit ak nit, da ngay wax en tant que sa diggante yow ak sa borom. Man lépp loo xamante ne damay ubbi sama gémmiñ di ko wax, sama diggante ak sama borom laa ci jël. Barki Cheikhul Khadim, billaay wallaay taala, yërëm nañu, xam na ni yor na ay nit, xam na ni ay nit la yor di leen di ñu yaakaar ci moom, mu ngi leen mu ngi ñuy dimbali, di ñu teral, ah, te xam ni it moom ñun dañoo yaakaar ci moom, waaye ñun it dafa am ñu yaakaar ci moom, te xam na loolu, te mu ngi ñu koy defal it. Barki Cheikhul Khadim.
Bi koor gi diggee, gis nañ Omaro mu ne Wally dafa yëkkati 20 millions séddale ko waa Ramdan.
Te muy dëgg.
Ñu bëri ci réseau yi nag doon ko weddi naan amul, du dëgg. Donc yow mi nga xam ne yaa ngi biir Ramdan, est-ce que di nga dëggal kàddu yooyu Omaro waxoon?
Kay dëgg bu baax.
Donc jot ngeen seen sukkaru koor?
Bu baax a baax a baax a baax. Du guleet sax. Li ma nekkee Ramdan 3 ans si ren, damay am suukaru koor, damay am xaalisu korité, damay am xaalisu tabaski. Damay jékki saa nii rek ñu yëkkat, tonton Ndiaga woo ma: "Allo Awa, maa ngi lay dugalal lii, sa papa moo la ko jox." Wax ma ne la bu dul koor, bu dul korité, bu dul dara, damay jékki saa ñu ne ma sa papa moo la yónnee lii.
Hormis cachet quoi.
Waaw, hormis nga am cachet soirée, waaw, daf ñu koy defal.
Studio de répétition bu bees bi nga xam ne Wally inauguré na ko, vidéo rek moo génn, mais jur na polémique. Déjà rek may wax ci studio de répétition boobu noonu nga xam ne Wally daf ko créé, lan la mën a apporter waa Ramdan? Après ma doog a ñëw ci polémique bi mu créé.
Waaw, mën nañoo apporter lu bari, parce que ay musiciens dañuy répété. Musiciens yi, musicien dëgg day répété, dañuy répété. Sama papa bu demee ba jël këram def ci studio pour ñun ñuy répété, pour ab répétition, loolu dafa ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci musicien képp koo xamante ne Ramdan nga nekk, muy musicien, muy képp koo xamante ne daal yaa ngi biir Ramdan, ngëneel la loolu. Waaw, yokkute la rek.
D'accord, mais dañoo gis ci biir salle de répétition bi Wally créé, gis nañ ci photo artistes yëpp, mais exceptionnellement gis nañ ci photo Pape Diouf. Ba ci commentaire yi sax da nga gis ñu naan: "Ana photo Pape Diouf, ana photo Pape Diouf?" Erreur la bu Wally def la wala designer bi doon defar salle bi moo juum?
Yow gis nga ni foofu amul photo Pape Diouf? Tam gisuma ko de. Dafa mel ni photo ñëpp a ngi fa, photo ñëpp a ngi fa.
Gisoo Pape, gis nga fa Pape Diouf?
Photo ñëpp a ngi fa.
Non, photo Pape Diouf nekk fa.
Photo ñëpp a ngi fa. Yow ñàkk ngaa gis ni fii Pape Diouf nekk fa. Ah, yow gisoo ko fa?
Yow gis nga ko?
Ma ne ndax yow gisoo ko?
Man gisuma ko fa, waaw.
Man dafa mel ni gis naa ko fa de.
Dafa mel ni.
Photo ñëpp a nga fa.
Dama affirmé ne gisuma ko.
Photo artiste yëpp a nga fa.
Ah waaw, photo Pape newu fa de.
Photo ñëpp a nga fa.
Donc polémique Wally Pape ba léegi mi ngi am, mais da nga koy rafetal.
Ma ni photo Pape Diouf ak photo ñëpp a nga fa. Képp koo xalaat muy artiste moom, sa photo ngi fa.
Nitu showbiz la, mais ku fekk Awa këram wala événement bu muy organiser yu mel nii, dañuy gis jëmmu yaay Faal bi, jëmmu Baay Faal maa bi. Sa diggante ak kii ci sa ginnaaw lan la?
Loolu soo ma ko laajee dama ciy tontu lu sawar, parce que Awa avant tout, man dama bëgg sëñ bi te muy dëgg ci man. Waxuma bëggu bëggu nii rek de, dinaan jërëjëf Sëriñ Touba wala di naan barki Sëriñ Touba. Dama bëgg Sëriñ Touba te muy dëgg ci man, doon taalibe it te di gëstu. Bëgguma noonu doon noonu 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 doon taalibe kese di toog naan taalibe Sëriñ Touba laa te gisuma, jànguma, xooluma, dugguma ci biir pour xam kan mooy sëñ bi. Chaque jour bu ma xëyee maa ngi fexee xool kan mooy sëñ bi.
Am fu mu la yóbbu. Am na loo xam ne yaa ngi koy bëgg a wax, mais en fond du cœur nit ñi bëgg nañ xam lan la nga dund ak moom ba tax ngay dundee noonu.
Foo jaar ak sëñ bi?
Sëñ bi, dama judd doon Awa, màgg xàmmee ci Suñu koñ bi chaque jour da doon am kuréel ñuy dégg xasida sëñ bi. Suñu waa kër fi ay taalibe sa man ak sama mag yi góor yi kese ñooy ay taalibe Ahmadu, ñooy ay mburit saarix dem di gëstu affaire sëñ bi, muy dugg suñu xol, ñuy yëg ni ñun ñii ay murit lañu, di xam ne ñun ñii ay murit lañu, di déglu xasida sëñ bi muy dugg si suñu biir xol, ñuy xam ni kat lii la. Ba pare ma jóge fii dem Touba, dénk sama bopp sëñ bi, bëgg sëñ Fallou def ko moom kese, moom dong. Jotuma ci sëñ Fallou, ma dem jébbal sama bopp sëñ Abdou Karim. Bi ma yeggat ci sëñ Abdou Karim mu defar ma it, jébbalu ci ay tànkam. Bi dara doonulee dara, bi dara doonulee dara, ma dem kër sëñ Karim. Mu wéetee xalaat rek damay xam ni sëñ Touba amul morom. Nañ bàyyi loolu mu sedd.
Lu la mos a wax ay Karim, lan la la mos a wax?
Non, nañ bàyyi loolu mu sedd. Bàyyi loolu mu sedd. Waaw solo, mais nañ bàyyi mu sedd, nañ bàyyi mu sedd. Waaw, sori.
Alors, en tant que artiste, nekk danseuse, ñëpp reconnaître le fii ci Sénégal, mais chaque fois dañuy dégg benn critique boo xam ne téléspectateurs yi dañ koy faral di wax quoi, Awa dafa ñàkk kersa wala dafa tëju. Qu'est-ce que ça te fait à chaque fois ñuy dégg critique yooyu?
Yàlla naa sax ci ñàkk kersa.
Ëpp na.
Yàlla naa ci sax.
Lu tax?
Su ma ñàkkul woon kersa nii wala loolu noonu waxaluñ ma ko woon, leneen laay dégg lu ko gën a ñaaw, ndax Sénégal moo ni mel. Du ñàkk kersa laay gën a dégg de. Awa da nga tëj sa bopp bi nga wax léegi, Awa dafa tëju, Awa dafa réservé wu, Awa dafa ñàkk kersa, Awa dafa am caractère. Barki Seydina Mohamed moo ma gënal. Awa dafa ñàkk fayda, wala Awa foo tourné gis ko, wala amul benn personnalité, wala amul valeur. Sante naa ko Yàlla, te ci loolu dinaa ci sax, ndax Sénégal boo fi nekkee, Sénégal moo nekk benn dëkk boo xamante ni dafa métti. Yooyu yëpp boo ko làmboowul doo dem. À chaque fois da ngay gis luy taxaw sa kanam loo xamante ni pour di fexe di la andil ay tolof tolof yi àddina la. Te bugguma di yegg ak foofu nit ñi, moo tax ma réserver sama bopp, toog fi ma war a toog, régler sama pecc kese. Mais du dara, du dama bon. Ñi ma dëkkal xam nañ ni ma mel, xam nañ sama xol, xam nañ am nañ xam nañ nit kii kat ki mu doon quoi. Moo tax am na yoo xamante ni mooy loolu.
Mais est-ce que tamit du lay indil benn jafe-jafe entre ak say fans? Parce que nit koo gis dafa am.
Non, ñàkk kersa gi du sam ak samay fans, du envers samay fans lay demee. Waaw, samay mag, samay fans ñu ngi si jàmm, ñu ngi ci jàmm.
Teg Ndeye Ndiaye Banaya, léegi dégg nañ jàmm bu mat sëkk am na, yéen a ngi debalante ba sax da ngeen di toog sax ci TikTok bi di fecc di fecc, yow Fat Ndoye ak et cetera ci famille bi. Jàmm ji kan moo ko waral ak lan moo waral jàmm ji ba léegi nii?
Dox tànk jàmm.
Man lu war a dox tànk jàmm sama diggante man ak sama mag. Sénégal lu métti, Sénégal nag foofu la démarré, parce que man je suis pas fausse, man je suis pas une fausse personne. Man du ma nit boo xamante ni dëgguma ci li may wax. Man lu may wax day fekk mu jóge ci sama xol ma wax ko. Su ma amul envie wax, mooy li nga may tontu bu ma ci bëggul, li nga may laaj bu ma ci bëggul tontu du ma ci wax, parce que man noonu laa mel, man noonu lan ma yeree te loolu laa xam. Ndeye Ndiaye amuñu problème man ak moom, sama sœur la. Numukunda ak Banta ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ak papa Ndeye Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa di jaay ci yaayu Ndeye Ndiaye. Kon loolu deret la, du derewantu derentu nii na di wax ay nit kii sama mbokk la wala dara, deret la. Fii mooy Banaya 2, fi ngeen ñëw nii mooy parcelle unité 11 Kër Marti Sissoko, mooy Banaya 2. Ñoo bokk benn deret, benn famille la, amul dara lu ñuy xaajale. Bu nit ñi gisee, bu nit ñi toogee rek ba gis ni man ak Ndeye Ndiaye am na lu dox suñu diggante rek, mooy dafa fekk loolu la ñu bëgg a gis.
Est-ce que du première fois yi Ndeye Ndiaye ñëwee ci seen Wally, geste yi nga doon def, gars yi dugal ko vidéo ne xool leen kanamu Awa bi, est-ce que du melul koy siis Ndeye Ndiaye? Est-ce que du looloo tax bu ñu leen gisee ngeen nekkaat ñu ne enfin kon Awa nangul na Ndeye Ndiaye?
Man ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ du ma nit bu bon, du ma nit bu soxor.
Man soxoruma, siisuma, yaa fusuma, yooyu yëpp du sama jikko, làmboo ma ko man.
Mais lan moo leen jotale woon kon, bu fekkee loolu yëpp amul ci yow, lan moo leen jotale woon? Parce que sénégalais yi aussi tamit, bu ñu amee ba toll fenn, dañuy bëgg xam lan moo leen jotale diggante mag ak rakk, lépp leer daal.
Man Ndeye Ndiaye am mosuñoo am problème, amuñu benn problème. Bu ñu amoon problème bu man damaa ñàkkul fayda de, dama leen koy wax, amuñu benn problème. Mag Wili amuñu benn problème.
Ndeye Ndiaye vole la vedette à Awa Banaya sur la scène de Wally.
Ndeye Ndiaye vole la vedette à Awa Banaya, Awa Banaya vole la vedette à Ndeye Ndiaye.
Est-ce que Awa
Waaw, loolu luy problème bi? Waaw, mais loolu luy problème bi, Ndeye Ndiaye Awa?
Ndeye njëkkee ñëw ci scène bi, après am na ñu bëri doon wax naan gisatuñu Awa. Ndeye moo ñëw poñe seenu Wally. Ndeye rek ngay dégg.
Parce que loolu da ngay bàyyi Ndeye ñëw. Man bi may door a ñëw, Rita Mbale laa àndaale. Bi may ñëw, Papa Arma ak Papa Amady dañ doon arrière di ma bàyyi may def.
Donc sa générosité la loolu.
Waaw, lu dañ doon arrière di ma bàyyi may def. Ndeye Ndiaye bu ñëwee àndaale affaire am, da koy bàyyi, da ngay arrière bàyyi Ndeye mu def, parce que loolu mooy àddina.
Est-ce que du obligation sa arrière?
Non, c'est pas obligation.
Ki ñëw moo toll noonu.
Non, du obligation. Man des fois ma sant ko Ndeye Ndiaye yéeg, ma yéeg fekk si ko si chaîne bi, mu fecc ma fecc, parce que ñun ñaar ñëpp benn deret bi la. Man bi may door a ñëw, dama doon fecc Rita Mbale. Papa Arma moom du koy Rita Mbale, Papa Amady du koy Rita Mbale. Dañuy arrière may ma ma def, parce que loolu la moo tax ñu bàyyi ma ma def ko.
Première fois bi Ndeye Ndiaye ne damay ñëw ci seen Wally bi, ngeen wàccee, lan ngeen wax yéen?
Lan la ñuy wax? Këram la, Ndeye Ndiaye këram la ñëw. Bu lan lay wax damay ñëw seen Wally, may naan nii wala dara.
Waxtaanee woon ko ngeen ko avant wala?
Non, amuñu waxtaan ñu ci, parce que amuñu dara luñ ci waxtaan. Lan la ñuy waxtaan? Ma naan Ndeye Ndiaye
Wala na la sister, suba dinaa ñëw sa scène, mais damay officialiser ni que damay ñëw ci Wally.
Ndeye bi ñëw jour boobu sa surprise dama defal. Man yëgu ma ni Ndeye Ndiaye ñëw na jour boobu, parce que mu ngi woon ci kaw. Man bi ma wàccee, dafa mel ni man dama fecc wàcc dem ci toilette yi di defaru, ci laa ñëw fekk Ndeye yéeg. Bi mu yéegee, pourtant da ngeen ma gis, dama ko fekk ci scène bi, parce que loolu mooy àdduna, nit ñi ñoo mën wax. Te fii aaru Sénégal moo demee noonu, foog muy am des fois ay ñamalante yi, yooyu da ciy baax muy saf.
Est-ce que yaa ngi Ndeye Ndiaye ci kaw seenu Wally, est-ce que ça va, est-ce que c'est compatible? Parce que ñaari ténor la, ñaari ndaanaan yoo xam ne ci fecci buñ booloo, est-ce que duñ xëccoo bi du métti?
C'est compatible, parce que tey jii Ndeye Ndiaye Banaya, c'est une danseuse, Awa Banaya danseuse la. Ndeye Ndiaye sotti seeg def si la. Armand Ndiaye li muy fecc, loolu la Papa Amady di fecc noonu. Ndeye Ndiaye Banaya li muy fecc, Awa Banaya fecc ko. Ah, kon problème la? Amuñu benn problème.
Mais man li may laaj ci Awa, Ndeye Ndiaye Banaya da doon ñëw ci seen Wally nekkoon di jaabante. Awa, nga baal ma ci terme bi, mais nañ ñu lay dëggal sax ne Awa dafa raciste, Wally rek lay feccal. Wally Ibro Nadio amul feneen fu muy fecc.
Loolu xaaral ma leeralal leen ko tuuti, parce que Ibro Nadio, le problème c'est que ñoo bokk parcelle. Samay magi góor ñoo koy tëggal, ñoo xamante ne ñoo bokk benn deret. Seen papa ak sama yaay ñoo bokk day ak baay. Sama seen papa moo namp jox sama yaay, ñooy tëggal Ibro Nadio. Benn deret la. Fa laa nekkoon ma Xadi Njaay. May jóge ci Ibro Nadio di fecc, di jóge ci Ibro Nadio dem El Hadj Keita, mu jóge ci El Hadj Keita dem ci Mandiaye, ba keroog may nekk fecckatu Wally.
Mais des fois du baax nga dem ci El Hadj seeti ko comme fa nga juutee woon.
Dama fay dem.
Des fois nga dem ci Sidi Diop.
Dama fay dem.
Des fois nga dem ci Momo Dieng.
Dama fay dem ci soirée ñëpp laay dem. Man maa ngi dem soirée ñëpp.
Mais Sidi moom exceptionnellement doo dem ay soirée, lu tax?
Waaw, parce que nag nit ku nekk nag.
Wala amu leen liaison yéen ñaar?
Non, du amuñu liaison.
Waaw.
Rival Wally, si rival Wally la, du rival Wally, c'est pas son rival, non.
Jàppoon ni du rival?
Non.
Concurrent direct.
Concurrent direct. Léegi nag xam nga luy problème bi? Li ngeen a ñëw ci joxe ndog yi te
Nañu wax ci date, benn date bu ndaw, dimbale ma rek. Nañu wax ci date benn ndaw rek.
Yéen yoo xamante ni yéen a ma ci suuxal, li ma ci dugal yoo xamante ni xoolal dafa mel ni daa am da ngeen am loo leen takk ñëw rek.
Baye Fall yi la wër de.
Jàkkaarloog man di ma wax.
Baye Fall yi, xaaral maas, xaaral maas, xaaral, xaaral.
Lii du sama
xaaral, xaaral. Baye Fall yi ma wër dañ ne ma Awa day sikkar. Waaw, nee nañ ma Awa day sikkar mbay.
Waaw, nan ko, waaw, nan ko.
Yëkkatil ñu benn rek ñu daaneel, ñëwal. Awa, yëkkatil rek, yëkkatil rek. Wax nañ ma ko, wax nañ ma ko sànq, nee na ma Awa day sikkar.
Li na ci mun Numukunda, El Hadj Numukunda nekkul ci moom de.
Nekkul ci moom. Awa, sikaral, nañu dem sikaral.
Yëpp nag.
Awa, sikaral waay nag. Léegi waaw, léegi may ko internet yi, may ñu benn daaj après ñu jëkkal moom. Wala ngay bañ waal yóbbu la ngay aw.
Waaw, mënu ma ko nag, noonu la demee nag.
Ñëwal waay man.
Waaw, bàyyi leen ma.
Sikar kar la, wax nañ ma ko, nee nañ ma sikar kar la.
Tuuti léegi léegi nii rek, léegi ñu ñëw commencé cant gi.
Mais di nga sikar ko après.
Dinaa sikar, kon du doon problème.
Kontaan nañ.
Léegi ñëw sikar. Sonal nga ma.
Ñoo far yow.
Sonal nga ma, bàyyi ma.
Ndax laaj nga ko bi mooy première édition yam, ndax jàpp na aussi di dooraat chaque année?
Koy def chaque année, dinaa koy def chaque année bu fekkee suñu borom mi ngi ñuy bàyyi ak nafsu bi, dinaa ko def chaque année. Maa ngi sant nag, maa ngi sant di remercier ñëpp, wax dëgg Yàlla, di remercier ñëpp, bàyyi ma kenn, waaw.
Tari ma benn saar wala benn aaya.
Pour ma tari saar wala ma, mais nag kaa leen nag.
Xul alaaw rek, xul alaaw rek. Boobu mooy saaru soo ñu ne ci showbiz bi, xul alaaw.
Ah, Ixlaas, waaw.
Man daal man ngeen bëgg suba ni ñuy xëyee ma dama def TikTok salam.
Ñëw rek.
Da ngeen maa xool gis ci man loolu dina leer moo ko def de. Min naa yëpp, ñi ma xam dëgg xam nañ ni min naa yëpp.
Waaw, doo wax benn nag yow.
Moo def.
Allahumma lakka sumtu, waaw. Lan ngay wax? Allahumma lakka sumtu wa bika, gi nga waxal naa la saar bi léegi mu yegg. Awa, allahumma lakka sumtu.
Wa bika amantu.
Waaw, aja, waaw, gonel gonel, waaw, lan la? Waaw.
Yow waxal, yow waxal.
Ayca Diagne Naar, kontaan nañu.
Xale ngeen nag, mais kontaan naa, wax dëgg Yàlla kontaan naa. Maa ngi sant ak ngërëm, maa ngi sant sama waa kër, di sant samay mbokk, parce que saay su dara amee ñoom rek laay gis. Sama mbokk yi fii, samay cousin ya fi nekk, samay mag yi góor, samay mag yi jigéen, samay xarit, kontaan naa si ñëpp. Képp koo xamante ni teew nga te day wëy, ndax nit ñaa ngi ñëw, ñu wéyale sant bi.
Waaw, ñaata la jox?
Kii.